Aynou Mady TV.
Sa yitte yow taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi, man Oustaz Habib, li ma lay wax mooy télévision la boo xamante ni sa yitte na nekk ci moom, sa abonné na nekk ci moom, waaye sag njàppandal na nekk ci ñu moom. Ndax lan? Nga bégale ko Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Ne ku julli ci Yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ne julli ci Yonent bi caabi passe-partout la, buntu boo ko dugal mu ubbi ko. Ne ku nekk ci ay xat-xat, ne xat-xat yi bu yàggee ci yow, li koy waral xëy na da nga dul bari di julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne julli ci Yonent bi daal amul lu mu mënul faj.
Tey nag moo xewlewaat.
Ne tey jii Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xewlewaat.
Waxuma ni moo xewlewaat, waaye àdduna ba ba muy tukki, bésam yëpp bésam la.
Ne àddina ba ba muy tukki, bés yëpp bésu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa delloo ko njukkal.
Ne xanaa ñu delloo ko njukkal.
Ci ba mu ganee àdduna.
Ci bi mu ganee àddina.
Muy dox ba weer wi teruwaat.
Muy dox nag ba weer wi teruwaat.
Ni ëllëg laati.
Ne ñu ni nag ëllëg laati.
Muy lu ngeen di tuddee anniversaire.
Muy lu ñuy tudde anniversaire.
Waaye Yonent bi.
Waaye Yonent bi.
Bésam yëpp anniversaire.
Bésam yëpp anniversaire la.
Kon ñu nuyu leen, ziyaar leen.
Ne mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ne góor, jigéen, mag ak ndaw.
Di leen ndokkeel itam.
Ne di leen ndokkeel.
Ni ñuy ndokkeele bépp jullit.
Ne ni ñuy ndokkeele bépp jullit.
Ak ku dul jullit sax.
Ak ku dul jullit.
Ndax sayyidul bashar lañu wax.
Ne Yonent bi mooy sayyidul bashar.
Ñëpp.
Ne mbindeef yëpp dugg ci biir.
Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Maa ngi wax démb ni.
Ne démb mi ngi wax ni.
Kéemtaan yi ci am bare na.
Ne kéemtaan yi ci am bari na.
Waaye dafa am bés.
Ne dafa am bés.
Ñu laaj janax.
Ne dañu laaj janax.
Ni ko nu muus mel.
Ni ko janax, muus nan la mel?
Mu ni ah, dina jafe wax nag.
Mu ne ah, dina jafe wax nag.
Bari na lu ñuy daje nag.
Ndax bari na lu may daje ak muus man jinax.
Waaye pënd baay bari te may féete suuf.
Waaye pënd ba dafay bari te man may féete suuf.
Kon su ma leen nee nii la mel, xaw ma li may wax lan la.
Ne kon su ma leen waxee nii la muus mel, li may wax xaw ma lan la.
Waaye bi Yonent bi gënee àdduna.
Ne bi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina.
Ba ñu dajee ca ñag ba.
Ne ba muus ak jinax daje ca ñag ba.
Dañu akolaatante.
Ku ci nekk da nga akolaat sa morom.
Di bégale sa morom ni ko ndax yëg nga xibaar bi ma yëg.
Ku nekk ni sa morom ndax yow yëg nga xibaar bi ma yëg.
Gën ji mbindéef gane na àdduna guddik tey.
Mu ne ko gën gi mbindéef moo gane àddina ci guddik tey gii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñi fi daje ñëpp.
Kon mboolem ñi fi daje ñëpp.
Dara indiwu leen fi.
Sëriñ bi ne dara indiwu leen fi.
Bu dee lekk ma nga seen kër.
Ne bu dee lekk ku ci nekk bàyyi nga ko sa kër.
Bu dee naan ma nga fa.
Bu dee naan ma nga fa.
Bu dee néeg bu yaatu ma nga fa.
Bu dee néeg bu yaatu ma nga fa.
Bu dee lal bu yaatu ma
Bu dee lal bu yaatu ma nga fa.
Bu dee noflaay ma nga fa.
Bu dee noflaay ma nga fa.
Waaye ngeen am maam joo xam ni.
Ne nag ngeen am maam joo xam ni.
Cofeelam ci Yonent bi.
Ne cofeelam ci Yonent bi.
Tax na.
Tax na.
Mu ni dafay jël léppam rek.
Ne moom sunu maam jooju ni day jël léppam.
Dëxëñ ko ci benn guddi.
Dëxëñ ko ci benn guddi.
Ci benn at.
Ci benn at.
Ci benn weer.
Ci benn weer.
Ci benn bëccëg.
Ci benn bëccëg.
Delloo njukkal
Delloo njukkal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moo waral suñu daje bii.
Moo waral nag sunu daje bii.
Waaye Yàlla dafa yaatu.
Ne Yàlla nag dafa yaatu.
Boo demee Thiénaba ñu nga ca.
Boo demee waxtu wi Canaba ña nga ca.
Boo demee quartier Kër Maam Alaaji ca Thiès ñu nga fa.
Boo demee kër Maam Alxaaji Njegen ca Thiès ñoom ña nga ca.
Boo demee kër Maam Borom Touba ca Touba ak feneen.
Boo demee Touba ak feneen fudul foofu ci réew mi wala ci àddina bi.
Mën nga ni fépp rek.
Mën nga ni fépp.
Li ñu tax a daje fii.
Li ñu tax a daje fii ci Aynu Maadi.
Moo tax a daje jullit ñëpp fa ñu dem.
Moo tax a daje nag jullit yépp fa ñuy dem.
Kenn rek ko mën.
Ne loolu kenn rek moo ko mën.
Kenn rek moo leen ko jaral.
Kenn rek moo leen ko jaral.
Muy Yonent bi.
Mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di ngeen dégg ñu ni bidaa la.
Ne di ngeen dégg sax am ñuy wax ni biddaa la.
Sénégal nag dañu bari wax.
Ne Sénégal nag dañu bari wax.
Waaye bu fekkee ne dañuy topp Pour bidaa rek.
Ne su fekkee dañuy topp bidaa pour bidaa rek.
Logique pour logique.
Ne ci logique pour logique.
Ñi ni gàmmu bidaa la.
Ne ñiy wax ni gàmmu bidaa la.
Ceeb kon bidaa la, ndax yonent bi bàyyi ko.
Waaye yeneen bi bàyyi fi woon ceeb.
Nañ bàyyi ceebu jën kon ñoom.
Waaye ñoom nag ngalawaay nañu bàyyi nag ceebu jën.
Nañu bàyyi misu yi.
Bàyyi misu yi.
Ñu bàyyi yenn yi.
Bàyyi yenn yi.
Mag ñi yonent bi am.
Ne mag ñi yenent bi am.
Ci biir Sénégal.
Ci biir Sénégal.
Tànnal ko bés.
Ne ñoom ñu tànnal yenent bi bés.
Dajale ci ay jaami Yàlla.
Dajale ci nag ay jaamu Yàlla.
Di ci def ay azkar.
Di ci def ay azkar.
Ay awraad.
Di ci def ay awraad.
Dajale jullit ñi.
Ne ñu dajale nag jullit yi.
Kenn ku nekk di bégal sa morom.
Kenn ku ci nekk di bégal sa moroom.
Bu ca yiw amul.
Ne loolee nag bu ci yiw amul.
Jamono jii ñu toll.
Ci jamono jii ñu toll.
Gisunu feneen fu yiw am.
Ne gisul nag feneen fu yiw am.
Dañuy sonn rek.
Ne ñoom ñuy wax dañuy sonn rek.
Dañ leen bàyyi ñuy wax rek.
Nañ leen bàyyi rek ñoom ñuy wax.
Bu gàmmu jotee ñu gàmmu.
Waaye ñun nag su gàmmu jotee ñu ñëw gàmmu.
Ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha.
Ne ba keroog Yàlla nag di doon suufam moom képp.
Aynou Mady TV.
Sa yitte yow taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi, man Oustaz Habib li ma lay wax mooy télévision la boo xamante ni sa yitte na nekk ci moom, sa abonné na nekk ci moom, waaye sag njàppandal na nekk ci ñu moom. Ndax lan nga bégale ko Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.